Ndax bi buñ demee ba budget bu sans conseiller, du sans conseiller la. Budget mairie bu nga xam ne sans conseiller la, ñuy voté budget, amul débat, ñu voté ko dans l'unanimité. Loolu lu may wax lu dul maandu ca. Lu dul maandu ca.
Macha Allah.
Du ma ko ci def. Waaw, par contre boo xoolee budget mairie Mbacké, 1 milliard 600 millions la.
1 milliard.
1 milliard 600 millions, te matu ko woon sax daaw. Waaw, un mille. Te boo xoolee fonctionnement bi ak diggante fonctionnement bi ak investissement bi, investissement ëpp na fonctionnement 595 millions et poussière. Investissement moom mooy ñëw defar defar daal. Waaw. Fonctionnement moom mooy Doxalin bi.
doxalin bi.
Maanaam Touba nag doxalin bi daa ëpp doole defar bi.
Defar bi.
Te doxalin bi li ko ëppal doole defar bi, daa mel ni xew-xew yi da cee bokk lu baree bari. Waaw, te boo ci génn rek, yaakaar naa ne boo moytul sa mandat dina xaw a tax suuf. Donc bu fekkee ne même am réew sax, bu ñu waxee balance commerciale bi dafa déficitaire.
Ça veut dire.
Dafa déficitaire. Pour mu développer problème la.
Problème lay doon.
Kon nag ab dëkk su demee ba nga xam ne budget ba, fonctionnement ba moo ëpp investissement bi fuuf. Loolu moom pour dëkk boobu ñooñu yore ñànk loolee pour ñu defar ci dëkk ba wala ñu taxawal fa lu nga xam ne luñ mën a teg bët la. Ne lii kat ñii ñoo ko fa def, day xaw a doy waar. Te it li nga xam ne nii sañ naa ko cee wax moom mooy population Touba dans son ensemble nag dafa am lu nga xam ne dimbalee wuñ ko sëñ bi. Liñ dimbalewul sëñ bi moom mooy ndox sax. Xanaa bu doon chaque concession di nga fay chaque par mois 2000 francs. Benn kër laa la wax.
Wala 1000 francs sax.
Nga fay 2000 francs par mois. Bu boobaa dinañ am luñ gisee seen bopp ci ndox ba duñ toog tey naan Daaru Marnaan amul ndox depuis tant de mois wala Dama jàpp ne am na loo xam ne ni Touba ñàkk nañ ko, population yi ñoo ko xañ seen bopp.
Xayra amul ndox fii, amul ndox fii, amul ndox.
Bal ngaa laaj say droit, da ngay wàccoog say devoir.
Macha Allah.
Nañ dimbale sëñ bi. Sëñ bi mënul jàpp courant jumaa ji di ko fay, di fay yeneen ak yeneen.
Fay na participer ci ndoxu dëkk bi bu baax a baax.
ñu Koo Yenn lu toll ni Touba nga xam ne au niveau démographique, su ñuy ne département de Mbacké, c'est le département le plus peuplé.
C'est grâce à
Te Touba tax. Électorat su fekkee ne gañe nga Touba, gañe Dakar, gañe Thiès, kenn mënu laa gañe Sénégal. Léegi nag comment se fait-il que Touba googu mel noonu, ñi ko dëkkee xam loolu, te ñoom ñëpp ñu ne dañ ñoo jàppe woon ay dof waaye ay nit njaay lañ, ñu wëlbatiku di consommer lu nga xam ne duñ ci participer? Waxuma ñu fay, mais ñu participer. Su fekk tôt ou tard dina am. Bu fekkee ne dañoo bëgg bien-être Touba. Te participation ci loolu day tax ñu ubbi beneen brèche, day tax mairie bi am lu nga xam ne nii dina ko góorgóorloo. Population yi duñ participer. Ba pare mairie bi continuer yokk ko fi. Loolu mënul nekk. Voilà, donc loolu laa ci mën a wax. Di sant aussi.
Jërëjëf.
Di gërëm, di ziyaaraat sëñ Saliou bu baax. Di rafetlu li ñu bokk jataay bi. Sëñ Abdou Lahat, comme d'habitude, depuis rajo bi mu nekk ba fii yëpp.
Macha Allah.
Man sama fans la.
Macha Allah.
Voilà, sëñ Masséré maa ngi soog a bokk ak moom jataay, malgré que yàgg naa ko dégg.
Ah, macha Allah.
Voilà, donc ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di ñaan Yàlla bi téye kaw ba wàccul suuf, teel ñu noonu, defal ñu Cheikh Mountakha mu yàgg lool.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.